Leen di nuyu lu bari, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Tey jii nag ñu ngi fii ci daaray Ñànka, muy daaray Baye Serigne Gueye, mu sancoon ko ci ndigalul Serigne Souhaïbou. Tey jii nag di bis bi nga xamante ne mbokk yi nga xam ne jot nañ fee jaar ci nekkuk Baye Serigne ak nekku Serigne Abdou Lahad ak ba ci Serigne Abo mi nga xamante ne moo fi nekk jamono ji, ñëpp danañ fi dajawaat, fàttalikuwaat taarixu daara ji, dimbalante ci seen biir, naka noonu itam seet loo xamante ne dina doxal daara ji ñu nekk ci. Ñi ngi ak Serigne Bassirou Gueye di kenn ci njabootu Baye Serigne Gueye, ñu fas yéene dugg ak moom ci daara ji, naka la ko Baye Serigne yore woon ak ginnaaw bu mu fi jógee nan la doxe ba jamono ji. Bu nuyoo rek, bu ko defee ñu daal di dugg ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baal àq, di baale, di siyaare képp koo xamante ne teew na ci mbooloo mi. Waa kay, jërëjëf.
Bu ko defee daara ji Baye Serigne moo ko sañcoon, yor ko ba ni Yàlla defee mu nekk mag, naka la doxe woon ci boobu ba jamono?
Waaw, daara ji da Baye Serigne ko sancoon, waaye maa ngi fàttali bu baax ne Sëñ Souhaïbou moo ko fi indi woon ci ndigalam. Baye Serigne moom am murit la boo xamante ne doonu tan kuy jàngale baa kuy def leneen, ci ndigal rek la daan wéy. Yàlla jaar la ko ci loxo Sëñ Laat ba mu teg ko ci loxo Sëñ Souhaïbou, bu loolu lañ ko digalan bam Sëñ Souhaïbou sancal ko barab bii, indi ko fi ngir mu fi xam la. Waaye nag ba loola nag ba mu koy def itam xameewu ko buñ ko sàmmloo woon wala ñu bayloo ko wala ñu def loo ko leneen, ab donga rek la jàppe woon boppam. Lii nag mooy waar bi nga xamante ne moom la ko ay sëriñam tànnaloon, mu nekk ci di ci yëngu. Daara ji nag ñu ngi ko sos 1972. Baye Serigne nag nekk ci ba xam naa ne 96 daal laa jàpp la Yàlla dogal ak tëre jàpp ko ba tax li des ci liggéey bi mu tegoon ko ci loxol Abdou Lahad. Abdou Lahad moo taw woon liggéey bi diggante 96 bu ma juumut ba 96 ba xam naa daal waaw ba 87. Waaw, dafa naan daal soriwul lool, muy at mi Sëñ Saaliwu nelawee daal.
2007.
2007, waaw, 2007 laa bëgg a wax. Diggante woowu la ko Abdou Lahad yor. Yàlla dogal na ne moom moo jiitu baayam. Bi mu jiitoo baayam la Sëñ boo jël liggéey bi ci ndigalul baayam. Sëñ Saaliwu jox ko ndigalul ni ko na dem fa gob ba yowoon mu jël ko di bay. Bu xëyee ci daara ja gont ci ab toolam, fekk sëriñ bi joxoon na ko fee barabu boppam. Mu nekk te ba Yàlla dogal suñu borom jëfe coobareem, mu bàyyi sëriñ wuy ji suñu borom, Sëñ boo yor liggéey bi. Yàlla na fi yàgg te wér.
Résultat daara ji nag boobu ak léegi
Ak résultat daara ji de moom daanaka wax nañ ko waxati ko, daanaka rek ñëpp xam na ko. Ndax daara bu fekkante ne daa bokk ci daara yi nga xamante ne dañoo mag ci dëkk bi, nga xamante ne bañ ko Sëñ Souhaïbou bi doon def fii booba daara bëreegu fi. Ndax daanaka boo génnee kër Sëñ Souhaïbou bi ak moroom yooyee nga xamante ne xëy na ñoom la naw leen teewoon muy daara yi Gede ba ñu sant loo, dafa naa ne daara yi Baye Serigne bokk na ci daara yi gën a mag ci Touba. Waaw, li résultat bi itam moom xam ngeen ko, mooy Yàlla dogal na daanaka tasaaroo na ci biir réew mi fépp. Amul gox booy dem, du région, du département, du benn gox booy dem boo xamante ne fekkoo fa koo xamante ne daara ji fi la jànge ba samp foofa daara. Ñuy wéyal liggéey bi nag. Waaw kay, loolu daal bokk na ci résultat yi.
Na kon kàddu yi nga xamante ne di nga ko soññ
Yi de moom dara jiitu ci, xanaa ñu xam ne daara ji fi mu ne nii moom diis na lool ci waggi Sëñ Abo, ndax daara ji dafa jur yeneen daara. Yaakaar naa bu ma juumul yeneen juróomi daara dolli ku nag yu Sëñ Abo sos ak wala ñeent. Léegi nag loolu ku ne xam na ne diis na, te loolu lépp itam nañ xam ne moo ko gàddu, def loowu ci kenn dara, du ñu fay seeni téere, seeni ëlluwa, seen lépp moo ko gàddu. Loolu nag kon tegtal la ci ne diis na ci moom lool, donte Sëñ Tuubaa taxawul na ko itam diis na ci. Kon li may soññ mooy képp koo xamante ne jaaral nga ci daara ji nga xam loolu, képp koo xamante ne itam jaaroowul ci daara ji tey liggéeyal Yàlla ci wet gu mu mën a doon, tey liggéeyal Yàlla rek waqfu lillaahi, war nga cee bàyyi xel daara ji, xam ne diis na lool ci mbaggum borom. Ndax lii nga xamante ne tey jii moo ñu fi dajale, bu ñu ko seetoon ba teg ko fi barab, ñànk gi dong mënu koo yëwanal ci diggante ay courant ak ay ngacc foos ak yi ci aju, mënu cee dox dara. Yetti weer la bu ko ci doxoon jeex. Waxuma laa ne yeneen daara yi ak sumb yi ñu fi sumb ci tabax ak jàngalekat yi nga xamante ne dañoo yor yeneen daara yi am leen seen boo warlul, diis na lool. Kon daal li ñuy tàllal loxo mboolem kuy dégg suñu kàddu ak ku mën a doon mooy nga gestuwaat daara ji ngir Yàlla ak jëm Sëñ Tuubaa, waqfu lillahi, lépp loo xamante ne waaye def na ko daal wóor na ni ma dina daje pay gi, ndax mel na ne lu mu teg ci loxo suñu son bi. Ok, jërëjëf. Ginnaaw loolu, kàddu suñuy kàddu ñu ngi koy jëme ci mbooleem donga boo xamante ne bu jaaroon ci daara ji nga tàmbalee ko ci kuréel bu mag bi ak ñu topp ci ñoom ñëpp. Kàddu yi nag kàddu yi cant rek lay mën a doon, ak kàddu yu mbégte ak kàddu yu soññee. Ñu ngi leen di sant bu baax ci seenu taxawaay ci bis bii nga xamante ni amuñu lu dul moom. Képp koo xamante ne ku jaar, ñu ngi lay seereel ni suñu xol sedd na guyu ci seenu taxawaay. Ginnaaw loolu, bis bii bi muy jub, nañu xam ne waxal nañ ne dañ ci bëgg a jaayante li nga xamante ne moo aju ci bis bi, ndax bis bi dafa diis lool ci ndoddum Sëñ Abo. Loolu itam bañ ko waxee, mboolem koo xam ne ku jaaroon ci daara ji nga, la la ca war def nga ko ba nga xamante ne li aju ci bis bi lépp moom Yàlla dogal na wàcc na ko. Kon képp koo xamante ni am nga loo jaayante woon ci wàllu jaayante ak loxo boo ko mën a jaarale, na nga xam ne agsi na ci ñun. Ginnaaw loolu itam ñu ngi sant sunu rakk yi nga xamante ni ñoo topp ci ñun te ëllëg di si biir liggéey bii ci seen loxo lay mujj bu wàccee sunuy loxo. Ñu topp ci ñun toppin woo xamante ne wu rafet la, woo xamante ni képp ku leen jiitu war ngaa dox bu baax, lu ko may dee la fakkatal. Ñoom ñëpp ñu ngi maase sant leen di leen gërëm ci seenu taxawaay. Li ci des nag moo di xanaa soññee ngir lépp lu fu waay def fii ci barab bi ñun nga ko defal, ndax lépp ñun ñoo ko war a gàlloo, ñun la war, muy donga yi nga xamante ne ñoo fi jànge woon. Kon ñu ngi leen di gën a soññe bu baax, lii Sëñ Abo di wax ñu bàyyi ko xel ne lépp ñun la war, ndax daara ji diis na li nga xamante ne day mel ni luñ fi dajale la. Bu fekkante ne woon jëmutoon ci tabax, jëmul ci dara itam, jëmmi daara yi ñànk yi dong bu ko doon doxal ci diggante courant ak ay am póot ak yi ci aju, yetti weer bu ko ci doxee jeex tàkk. Jël naa nag yeneen daara yi nga xamante ne moom la boot, nga xamante ne boot na yeneen ñeenti daara yoo xamante ne ci daara ji lañ soxi ko. Kon dafay mel ni yen bi diis na lool. Kon ñu ngi soññ ñëpp, rawat na donga yi. Jaayante gi nga xamante ne day mel ne tàmbali nañ ko, waruñu koo yemale rek ci bis bi jag, waaye war nañoo xool fu soree sori, dem ba àgg ci jaayante yi mën ñoo dimbali ba ñu mën a am suñuy rajo yi bopp, jaayante yi mën ñoo dimbali ba ñu mën a am suñu basani bopp, mën ñoo dimbali ba ñu mën a am suñu matlaay bopp, nga xamante ne luñ soxlaati dootuñu ko luwee ji, waaye dañ ko mënal defal suñu bopp. Loolu nag pas-pas la laaj bu dër ak yokk suñu pëstéef ak yokk suñu doxin. Ginnaaw loolu itam, noonu ma ko waxee ci wàllu jaayante gi, kon war nañ cee kiyaat sant soññeewaat bu baax. Ginnaaw loolu itam ñu ngi sant mboolem xeetu kuréeli daayira yi nga xamante ni aju nañ ci. Di sant itam Dongo yi nga xamante ni ñoo bàyyi ko woon ci kër gi, seen soxna yi nga xamante ni ren ji taxaw nañ ci taxawaay bu rafet ci jaayante ñoom seen jëmmi bopp, waaye tam taxaw ci liggéey bi ci ginnaaw soxna Daba Dieng ba liggéey bi mel ni nga xamante ni noonu la war a mel. Kon daal ci tënk, sant rek la ñuy def ak wane xol bu sedd guyu ak it di soññee ci wàllu.
Taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax a baax te di leen jaajëfal, di jiital ci cant gi Sëriñ Abo Gueye bi nga xam ne moo fi toog toogaayu bay Sëriñ Gueye te mate ko sëkk. Ñu di ko ñaanal bu baax a baax, di ko sant bu baax te di ko jaajëfal, ndax wax dëgg Yàlla ku ne xam na ne sonn na ci daara ji lool, liggéey bi ñor na ko. Gis nañ ne lépp lum ne déwén nangam laa fi bëgg a def, ku ci teg ab diir bu gàtt boo ñëwee insha Allahu taala da nga ko fekk. Kon nag noo ngi koy ñaanal naal yi mu naaloon ak yi mu xalsata naal yépp, Yàlla dimbali ko ba mu àggale ko ci sagoom te lépp ñu ànd kook moom. Di sant bu baax a baax itam rakkam ji nga xam ne moo topp ci moom di Sëriñ Basiiru Gueye ak sunu mag yooyu nga xam ne ñoo ànd ak moom, ñi ki Sëñ Maamun Faala, Sëñ Seexuna Gueye ak Sëñ Ousmane Dieng, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla rakk yoon wi ñuy jaar rek mooy yoon wan jaar ñoom. Bu ñu nekk ci seet ñu teg leen ci suñu kanam, saa yu ñu geestoo it gis ñu, loolu mooy suñu yitte. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla mu nangul leen. Di sant mbooleem kilifa yi fi teew ak gan yépp, ndax gan yi suñuy gan lañ, ndax ñun ñoo woote. Kon nag gépp gan gu fi ñëw rek ñun nga ñëwal. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Gannaaw loolu nag ñuy sant ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ab liggéey, muy daayira bii nga xam ne ci laa nekk te sëriñ ji liggéey jiite ko. Ñu di leen sant bu baax, cant goo xam ne ñu ngi koy seereel Sëñ Abo, di ko seereel Sëñ Bas gi ak mbooleem ñëpp ñëpp, di wane daal neex nañoo àndal lool, ndax li ëpp ci mbooloo mi daanaka nekkuñ fi, ñee ña nga bitim réew, ñee ña nga ci yeneeni dëkk. Waaye jamono bu nekk saa yoo xamee ne ñu ngi leen di laaj ay addiya wala ñuy laaj ab social, da ngay gis ni ñoom ñépp dañuy mel ne ñi ngi ñànka ba tey, di ci taxaw taxawaay bu rafet, duñ ñu sonal ci laaj bi. Tey buñ doon yokk teg bi dañuy jekki-jekki rek ne leen yokk nañ, te doo gis kenn ku ciy discuter mbaalu ko nuru. Kon loolu ñun amel nañ leen ak cant bu baax, te itam yéene ju sell lañ ci am, ndax buñ la ko xasee jox rek pare nañ ci, duñ laaj luñ fiy def wala nu ngeen koy def, lu ngeen di joxe ak lu ngeen joxewut seen yoon nekku ci. Kon ñoom ñu neex a àndal lañ. Ñi ngi sant bu baax ñoom ñëpp, di seereloo ñëpp ne képp koo xam ne sa addiya joxe woon nga ko rek agsi na. Ñu ngi leen di sant bu baax. Liggéey bi nag bëgg nañ koo jébbale gannaaw buñ jullee timis ba noppi. Di sant mbokk yëpp, wan ne niñ daan am am nañ ko sax ba am lu ko ëpp. Kon loolu ñi ngi seereel képp koo xam ne bokk na ci liggéey bi, ñu ngi leen di rafetal ak cant, di leen ko jot li bu baax, di xam ne li leen waroon daal def nañ ko, mooy woo nañ leen ñu wuyu si, ñu laaj leen ñu joxe. Kon li leen waroon def nañ. Ñi ngi ñaan nag Yàlla képp ku ci joxe dugal sa dërëm rek ci mbaar mi ak booleem liggéey bu fi am rek, Yàlla dugalal la ko ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ba nga xam ne dara mënu koo yàq. Yàlla nangul ñëpp. Gannaaw loolu, gannaaw bu yëf yi jàllee, kon jébbale bi nga xam ne moom la ñuy def, ñu ngi ñaan ñëpp xaar ko, ndax kàddu yi nga xam ne moom la leen Sëñ Abo di dénk ñu def ko ab yóbbal insha Allahu taala. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla nangul ñu te nangul ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di ziyaara bu baax, di leen jéggalu bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci gannaaw sunuy kilifa, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Abo Gueye mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi nga xam ne moo waral tamit dajaloo mbooloo mi fii ci barab bi. Di ko nuyu, di ko ziyaara, di ñaan sunu borom mu dolli ñu ko fee bàyyil te sàmmal ñu ko bu baax.
Di siyaare mboolem ku teew ci barab bi, di ko sant ci wuyu si gi nga xam ne wuyu si na liggéey bi. Di jafal ay kàddu comme ni nga xamee ne sunu mag yi jiitu waxee nañ ko noonu, ndax daara ji ay génération yu baree bari la, waaye man ma bokk ci kenn ki jiite génération bu mujj bi, bi nga xam ne Sëriñ Abo bi ko Sëriñ Saalihu Mbàkke di indi ci ñànke gi, di ko ko jox, di ko digal mu fi xëy si di fi liggéeye Sëriñ Tuubaa. Man ma bokk ca ña nga xam ne yooyu jamono fekk nañ ñu toll ci wàllu njàngum alxuraan ak samay morom. Kon lu baree bari fekk ñu fi ñu man koo seede. Lépp nag di ak taxawaayam ak farloom ak barkeb ki ko boole woon ak ñun. Kon nag samay kàddu dama koy jëmale ci mboolem ñi ngi ma bokkal génération ak képp ku ci na ma jariñu, mooy di soññ sama bopp, di leen soññ ñu gën a góorgóorlu. Tey di rafetlu bu baax tamit taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci liggéey bi ba ñu àndee ba tey, ndax ni ko Sëriñ Seex Jeng waxee rek daanaka moo am ci barab yëpp, mooy liggéey bi day mel ne jiit da cee mënta ñàkk, waaye farlu gi ñoom ñëpp wane nañ ko ba lépp loo xam ne wax nañ ko muy li ñuy digle ñëpp dañuy àndandoo nekkandoo ci. Loolu nag ñu ngi leen ci soññ ñëpp, di ko rafetlu bu baax tamit, di xam ne tamit képp koo xam ne yónnee woon na addiyaam ak fu mën a nekk rek, addiya ja agsi na ba dajale nañ ko jébbal ko Sëriñ Abo, di ñaan sunu borom mu boole ñu nangul. Daara ji moom ni ko ñëpp di faral di waxee rek mooy gannaaw wéeruwul ci kenn, te li ñu am wala ñu xam ko wala ñu ñuy naw fii lañ ko xamee, fii lañ ko mënee, te fayuñu ci woon dërëm. Te nañ ñu yore woon noonee lañu mbooloo yu ñu ëpp nekkee fii ñu yore leen fi ak yeneeni daara yi nga xam ne Sëriñ Abo sanc na ko, te loolee lépp gàllu ci kaw Sëriñ Abo. Loolee kon laaj na ab taxawaay boo xam ne ñun ñi fi bàyyi ko war nañ koo taxaw, muy taxawaay bu mat sëkk ci lépp luy jëmale daara ji kanam. Loolee ñoo nga jax, waaye ñu gën a yokkaat yitte yi ba fexe ba saa bu Sëriñ Abo gersoo gis ñu ñuy woy ci ndigal tey wattu ay tere. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di soññi mbokk taalib yépp, fu ci waaye mën a nekk, lépp looy def nga jiital ci lépp luy jëmale daara ji kanam, ni ko Sëriñ Abo di waxee. Te bokk na ci loolee di fi ñëw lu bari di lijjanti daara yi, di xam gone yi ci li ñu nekk. Ñaareel ba tamit fa nga nekk loo fa mën di dajale ci ay addiya wala luy jëmale daara ji kanam nga di ko indi ci daara ji, dana amal njariñ daara ji. Te taxawaay boobu gis nañ ne li ëpp ci mbokk taalibe yi am nañ ko, waaye di sant rek, di ñaan sunu borom mu gën ñoo kàttanal ba ni nga xamee noonu lañ ko bëggee ñu defee ko noonu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yi nga xamante ne moom la am ci lislaam. Di nuyu bu baax way juri donga yi nga xamante ne teew nañ fi ñoom ñépp, góor ak jigéen. Di wax ci kàddu soññee goo nga xamante ne si ci ñoom la jëm, ñoom way juri donga yi. Soññee bi nag nu ciy jiital sunu bopp, ndax daara ji ku ko xool, jenn daara ji rek dafa doyoon ci toggoo ay coono ak yitte ak liggéey bu diis, waxuma laat nag yeneen yoo nga xam ne aju nañ ci te jóge fii ci daara ji. Kon liggéey bi àgg na foo nga xamante ne si diis na lool, donte borom moom muy Sëñ Abo mi ko yor dara diisul ci moom, ndax lépp mi ngi ko teg ci loxo Yàlla sun borom, wakiirlu itam ci sëriñ bi. Waaye nun ñi nga xamante ne nooy woy juri donga yi, nanu xoolaat sunu bopp bu baax. Liggéey bu toll nii ku ko sumb nga ànd ak moom ne dama cee bëgg a dox, doonte sësu la wala laaju la, yow war ngaa seet sa bopp, seet aw sas, tobbil ko sa bopp, di ko def, te xam ne daara ji ittewoo na ko. Ndax nun ñëpp Ban fi dalee dikk ak léegi, at mu ne buñ fi ñëwee, balaa déwén buñ fi dellusee fekk yeneen liggéey yu bees tàmbali fi yoo nga xamante ne yépp alal ju baree ko war a def. Te barab la boo nga xamante ne képp ku fi def sa yëf, Yàlla dana la fay, te loolee nga fi def du yàqu, te da nga ci jot ëllëg yowmal xiyaam na mu gën a rafete, na mu gën a selle. Ndax dara gënta doon farata fab sa alal def ci yoonu Yàlla. Te bu nu seetaatee sunu bopp bu baax, bari na wërsëg yu yàqu ñu di ko dugal foo nga xamante ne sii fa muy dugg dugg ci daara ji moo ko gën. Kon maa ngi soññ sama bopp, di leen soññi, képp ku ci am looy joxe dee ko indi ci barab yu mel nii, ndax lu fi waay def yaa ko moom. Moo xam ñiy liggéey di génne asaka la, moo xam ñiy joxe addiye joo nga xamante ne bëgg nañ fa muy dugg mu barkeel la, ndax barab bii de lu fi waay def ñu defal la ko ci. Kon nag maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññi mbooloo mi ñépp. Maa ngi ci soññ sama bopp, di ci soññi mbooloo mi ñépp. Nañu góorgóorlu bu baax. Donga yi fi jóge woon dey, ñoom lañu la leen war ña nga ca. Nun way juri donga yii fop suñu doom andi ko fi, noo war a xoolaat suñu bopp bu baax te yokk góorgóorlu. Lépp lu nu am nu di ca tibb bu baax di ko delloo si fii ci daara ji, mu doonub liggéey fii ci daara ji. Kon jërë ngeen jëf, noo ngi leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, santaat Seexul Xadim, di ndokkeel jullit ñi bu baax a baax ci xew-xew bu tedd bi ñu génne muy mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant bu baax nag mboolem jullit ñi fi teew, mboolem taalibe yi fi teew yépp, rawatina nag ñi nga xamante ne ñooy dongay daara yi, ñi ko tàmbalee ci sunu kilifa yi ak mboolem ñi nga xam ne sunuy nawle lañ ak sunu rakk yi nga xamante ne ñoo topp ci suñ ginnaaw. Ñépp ñu ngi leen di sant bu baax, di feddali sunu pas-pas ak sunu yéene ak sunu jaayante ci liggéey bi nga xamante ne si ne sunu boroom moo ñu ko tànnal, muy liggéeyu alquranul karim. Di soññ sama bopp bu baax, di fàttali it ñi ma sañ a fàttali ñépp ni daara ji bërëb la boo xamante ne bërëbu alquran la boo xamante ne buñ fi jaarutoon sax, bu Yàlla dogalee ñuy liggéeyal alquran, buñ fi ñëwee suñ lépp mën nañ ko fee yemale. Rawatina nag bi ñu Yàlla nattoo jaarale yu ci bërëb bi te kenn ku nekk jëli fi loo xamante ne fasoo ko yéenee ñàkk, te xam nga ni mënut a ñàkk ci seen dund. May soññu mboolem ñi ma sañ a soññ bu baax, di wax ni bërëb bii lépp lu ñu yëkkati def ko fi de, am nañ ci njort lu rafet ci ni suñu borom dana ko nangu te danañu fay. Ba tax na it nag suñu ko nattee ci bërëb yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi muy bërëb bi alquranul karim, danañ xam ne soppi aw doxiin ak góorgóorlu yokku jéego yi bu baax a baax jot na. Bu ko defee kenn ku nekk it seet ni bi mu fi jógee ak léegi sunu borom subhanahu wa taala mi ngi koy defal ak yokkute bu baax, mu natt boppam ca yokkute googee bañ a yamati ci ay carte wala ay teg wala nangam, waaye kenn ku nekk di jaayante ak alquran, di yëkkati daraam lu takku di ko dugal ci biir daara ji, ndax gis nañ ne loolu rek moo ko mën a jàllale. Ndax yeneen bërëb yi nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi, ma man cee joxe fu mel ne Kokki exemple, gis nañ ne ña fa jaaroon ñoo góorgóorlu del siwaat ci daara ja, lépp lu fa jag ñoom ñoo ko fa def. Boo demee daara ja ña ngi ko lépp lépp nga fa, àgg nañ sax ba jël seen moroomi dongay daara di leen fay ñu toog ci daara ji jàngale, di tabaxal daara ja ay daara, di ko tabaxal ay université, di def fexe ba am ay waqf yoo xamante ne mooy dox di dund di yor daara ji.
Te loolu jàpp naa ne ñun ñii suñu amee pas-pas boobu ak jaayante googu, suñu góorgóorloo mën nañoo yegg fu gën a kawe foofu incha allah. Kon nag maa ngi soññ sama bopp bu baax, di soññ sama moroom yi donga yi bu baax, ci ñu góorgóorlu bu baax, kenn ku nekk natt boppam, jaayante ak boppam, ak mu jot mu yëkkati loo xamante ni si ne day jëm si ci daara ji te Yàlla rek tax. Di sant nag bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax kat saa su ma yëkkatee sama kàddu ci sama moroomi donga yi, ñu am ak doylu ak yaakaar ak yéene ju mag ci li ma leen di woo ba yëkkati seen alal di ma ko jox. Ndax jaayante yii may wax, bi ma ko yëkkatee, wax dëgg Yàlla, ñu bëree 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 bëri wuy si nañ ma ci, fekk si nañ ma ci, te jox nañ ma seen alal. Ma di leen sant cant goo xamante ni si ne nag ci turu Sëñ Abo laa koy jële ak mboolem ñi ma bokkal daara ji. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu taxawu leen, guddal seeni fan te yokku seeni wërsëg te barkeel ko. Di sant it sunu soxna yi ci jëf ju rafet ji nga xamante ne jëf nañ ko ren, muy àndandoo takkutoo nekk benn, yëkkati seeni dërëm ak seeni ñaar ñëw def ko ci bis bi, waaye boole seeni doole yor liggéey bépp ba lépp mel niñ ko bëggee. Loolu it ak cant war na ci bu baax a baax a baax. May sant it mboolem koo xam ne bokk na ma ak moom ñànke, di xam ne yenn saa it ñu am yitte joo xam ne si ne ci yittey lislaam rek lay doon, muy jullit bu ñu war a dimbali, rawatina muy ku jaaroon ci daara ji. Ñu jaarale suñ kàddu ci biir daara ji, waaye bu ñu waxee ñépp dañ ñuy wuy si, fekk si ñu yëkkati seen alal di ñu ko jox te Yàlla rek tax, te am ci yëg xel mu dal, kenn du ñu fuñ ko jëmee, kenn du nuñ koy defee. Te loolu lépp yaakaar la ak yéene ak xel ak njort lu rafet. Loolu Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala taxawu leen, gën leen a may kattan, gën leen a dimbali, gën leen a yokk ay ndam, ba lépp loo xamante ne yéene nañ ko ci suñu biir, yéene ko ci daara ji, suñu borom may ñu kattan guñ ko mën a defee. Di sant bu baax Sëriñ Abo mi nga xamante ne moo nekk ci borom ci bopp daara ji, di doxal liggéey bi, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, suñu borom taxawu ko ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéey bi, suñu borom may ko noonu ak mboolem ku ko àndal ak ku ko yéene. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Dama ne woon gàddul sa xepp lu ñaw jëm àllu mbul wala mbos, gor sas wu gor say wu rëy mën la tax sabtaal nuróog sunu bos. Gàddul sa xepp lu ñaw jëm àllu mbul wala mbos, gor say wu rëy mën la tax sabtaal nuróog sunu bos. Duggal ci gottu Kajoor, taxan fa nganj yu mag, taal fii ba xam dana tee ceeneeri jant bi fés. Ronxel gilit Saalum ak Bawal jiwaalo ba Siin, jafal ca sag niit ba xam sa leer gi dees na ko gis. Boo nammatee taalu jàngub Alxuraan na nga ñëw ci ñànk wut si fi xal, ferñeent yaa ngi fi ne xus. Taalub ngëneel jàngukaayu barke yiw mi ngi nii, mbootum xuraan mi fi goor bàyyi sëñ gëyey ka ko sos. Pastéef ndigal moom la doon xambee di upp ko ëf ba réew mi yépp defi kaan, almet gu sell la kos. Askan wu nekk ci biir yoon wi defar na fa nit, fu daara baaxee ci réew mi bay nga cay sasi sas. Ndoorteem la metti na lool, njàmbaara tax ba mu wëy, ab coono mës di la tee ndaanaan la dem ca ba sës. Njëmbat ga màgg na bàyyi sëñ Géey ajaa jëfe yow, meññat ma ñor na te neex, sa jiwu fépp la tas. Njëmbat ga màgg na bàyyi sëñ Géey ajaa jëfe yow, meññat ma ñor na te neex, saw jiwu fépp la tas. Yaa def sëriñ si la kaan tax doomi seex yi la jub, njukke la day lu nu war, yaa teggi tuur ba ne mes. Seex Abdulaat sant na sëriñ Soxay bu gërëm, Yàlla ak yoneen bége la, Seex Bàmba fay la ba wis. Dalul ca taaxi jinaan, sa pay du dog abadan, sa wiiw du jeex li fi ak ñuy gis yoneen ba la bis. Seex Abdulaat Géey ma ñëw uppaat sa taal bi mu boy, farloo nga yéem nañu wëy, lewet ga waar ñi fi des. Seex Abdulaat Géey ma ñëw uppaat sa taal bi mu boy, farloo nga yéem nañu wëy, lewet ga waar ñi fi des. Dongaam ya gétt nañu, docteur ya jàngi ba keer, fuñ jàngi ñépp ne kaar, fuñ binde liif du fa des. Yëngoom ya barkeel na ak dalam la ñépp di yéem, ngontam ma romb na gaa ya jóg ca njël wari fas. Wàccam ga tooyal na xoli mbindeef yépp a ko jooy, moo màggi jëf sell mboor, waaram wa set na weles. Wàccam ga tooyal na xolu mbindeef yi ñépp ko jooy, moo màggi jëf sell mboor, waaram wa set na weles.
Wéetal na daaki xelam, wéetal na mag ba ci ndaw, wéetal na xam-xam bi wér, wéetal na ñii di durus. Jooyun jëmmam ndax sëriñ Abooy ki ñu boote mbég, njàmbaar yi Seex Saaliwu lum tëgg dee su ko tas. Jooyun jëmmam ndax sëriñ Abooy ki boote nu mbég, njàmbaar Seex Saaliwu lum tëgg dee su ko tas. Moo yeesalaat yoonu jàng ak tarbiya ak defere ni mu yeesalee mbaar yi ak néeg yi ak yeneen yi ci des. Naan géeji xam-xam yi teewul taalibe li la ñor, mujjeewuloo ku sa réer, yéem nañ sa wëñ gi nga nas. Maj soob bi soobu nga géeju sant sar sarele, sàmmu sa jur gi mu ruur, reggal nga bay maye des. Yaa nampe mbóot ma ca battu kay borom jamono, ñëw fii di duusu nga neel sama yi ñépp la tis. Ruu ngay defar, fóot yaram, yar xel mu yewu na jar, xasiida ngay màndalee loo yëngu daa nga ca sas. Ruu ngay defar, fóot yaram, yar xel mu yewu ni jar, xasiida ngay màndalee loo yëngu daa nga ca fas. Kàngam yëwëy lañu yor ngay def ci ndaw yi nga yar, moo tax ku am sa ngërëm sayam wa deesu ko tas. Ñaan nañ ci barkeb ka sos ji daara samp fi mbër, ak barke Seex ba mu gëm, ak barke mbóot ma ko sos. Nuy canti Seex Bamba yooyu ceeneer ya dem na fu ne, kuy lànka nii tooti ñun gëtëm ya tus bu mu gis. Nga boot njaboot gi fi, nga boot njaboot gépp sax fii, fan wi gudd nga wér, naal yépp mat bii bëral, xéewal ngërëm ne fi xus. Faggal nu géy njoora woy wii Yàlla may ñu ci yiw, koppar, kër ak xam-xam ak wér-wér la mucc ki mos. Waa ñànk kon damu leen ngir ndam le ngeen ndami ndam, Yàlla nañ fi teew ati at ngir dundalaat bi la bés. Waa ñànk kon ndamu leen ngir ndam le ngeen ndami ndam, Yàlla nañ fi teew ati at ngir dundalaat bi la bés. Wasalaamaaleykum.